Dem seeti Baye Kara de, ziare wala si Kara Fall, mon frère adoré. Momo Kara, maa ngi lay ziar bu Zambala, maa ngi lay ziare. Ah waaw, Kara Matar Kara tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kara Kara ya waa taalibe Mahfouz itam maa ngi leen di ziar. Kaki borom Mbuur Kalaamula, maa ngi lay ziar bu baax. Ma toog ak Kara tamit, Baye Fall bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax.
Tey ñu seet si seen xarit, seen frère, champion ma bi Dubal borom jagle. Lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaw, Double moom, liñ xam ci moom, bu ñu ko doon wax fii, yaakaar naa duñ fi jóg. Te tamit des na tamit loo xamante ne muy yàgg ñoo moom. Bi mu fi dalee ñëw ak léegi taxu koo yàgg yooyu yàgg, ndax ay magam ñoo ko fi jiitu. Mais am na yar, am na yëg-yëg ci doomu aadama. Dal na tamit, tey na te neex na àndal. Duñ ko wutal tur bu bees sax, muy neex a faral. Booy ànd ak moom doo am gàcce. Waaw, dana neexal làmb. Bu xasee dugg ci géew moom, da nga naan ndax Ousmane mi moo ne, da nga naan ndax kii Double la. Ndax lan? Bu nekkee ci làmb ji, ambiance bi. Wax nga ko sànq, day neex. Moo tax may dañ ko wutal tur muy neex a faral. Mu doone nit ku am jom, am fulla ci li muy def. Doo ko gis ci dara lu ñàkk fayda. Heure kenn du ko wax heure entraînement. Muy mu ne fi ak mu ñàkk nekk feneen a ci yem. Heure bu heure entraînement jotee, da ngay gis mu takk ay daalam, takk jóg, kenn du ko wax. Magam ji wax na ko sànq. Kenn du ko wax li mu war a def. Moo tax saa su ne suñu xel day daal ci moom. Leen daal la ñuy dëggaan ci dëkk bi fii ñu nekk nii. Muy bonne volonté yi nga xam te ñoo ne ci dëkk bi. Ñu bàyyi ko xel. Ndax xare bu jara jàppale la. Ku jara dimbali la. Parce que ñun ay làmbam ñun dañ ciy dox. Parce que daa neex a faral. Koo xamante ne da ngay ànd ak moom, mu mel ni Real day gañe rek. Te loolu la ñuy ñaanal mu sax dàkk. Di wax ni adversaire yi ci làmb ji nañ ko jël. Parce que léeg dañuy am problème adversaire, mu ngi nii.
Ku ko jëlul tey di nga ko jël suba, wala suba di nga ko bëgg a dab mu daal di lay të.
Jeex na takk. Ku ko ci jëlul léegi di nga dem ci kanam bëgg kaa jël mu tëla. Teel koo jël mu daan la nag moo gën. Waaw, bonne volonté yi nañ ñëw jàppale ko. Suñu mbëri lañ am. Ku ci mel ni moom Ronaldinho, Boynar Fall. Ñun ñooñu lañ am, ñun amuñ ñeneen ñu dul ñooñu. Ku ñu jàppaleel ñu jël. Man de bu ma demee làmb, moom moo tax, wala Ronaldinho wala Boynar Fall. Parce que ñoom ñoo tax may dund làmb. Bu ñu waree bëri nag, daf may jara sama tëj sama atelier bi. Barki Serigne Touba, ndax ñoom. Kon nag bonne volonté yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, nañu taxaw, nañ ñu taxawul ñii. Ndax ñun ñii lañ am. Parce que ñii bu ñu demee dëkk bi la ñuy représenté. Amul fenn foo xamante ne dañ koy représenté pour dëkk bi. Bu ñu daanee fa lañ jëm si, Tëngéej lañ jëm si. Am déet? Kon nañ leen ñu jàppale, bu ñu amatee combat ñu taxaw si, jëndal ñu billet yi, loolu ñu carré, ndax xale yi mën a dem stade. Xale yi dañuy bëgg a dem stade mais amuñu doole bi. Man loolu laa amoon loo xamante ne maa ngi ko ci dëggal. Te ku ko ci jàppale doo ko rëccu, ndax neex a faral dimanche la. Waaw, loolu laa amoon lu ma ciy sànni quoi.
Jërëjëf, daa mën a bëre pire de. Nee naa la bépp mbër boo xam ne yaa ngi topp àll bi di ko compétir, boo ko mënoo yem ak mbër mi nga xam da ngay toog at mu nekk benn ko. Ah Dubal, maa ngi si biir Baye Fall, bàyyi la gën, ziar naa la.
Delloo ziar, delloo ziar bu wér.
Baa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Youssouf Seye dañ koy wax.
Youssoufa Seye. Youssou, champion bi ñu seet si tey, lan nga ñu mën a wax si moom?
Kii Double si kii moom dañuy sawar a wax si moom quoi. Billaahi, ba mu fi ñëwee moom yàggul quoi. Li ko Kara waxee rek. Ay magam ñoo fi njëkkoon. Te lu rafet dañ fi daan def. Am benn magam bu fi doggoon, docteur dañ koy wax. Da daan bëri. Dañ koy taxawoo ni nañ ko daan taxawoo rek. Te daa neex a jaawal li Kara wax sànq rek. Am na turu bees bu ñu génne, neex a faral dimanche bi passé dañ ko firndeel. Billaahi wallaahi, buy bëre Ronaldinho buy bëre ni may tiitee moom buy bëre sa du ma tiitee noonu. Te xaw ma ko, ay vidéo laa gis. Musu bëre mbapat bañ taxaw di ko seetaan wallaahi. Mais ay vidéo nañu gis, dañoo gis vidéo yoo xam ne ñun moom mi mën na bëre te neex naa jàppale. Te dañ koy jàppale, te ñun moom gaaw ñoo puus kenn, mais kuñ puus da ngay tàkk wallaahi, te bëriwuñ. Paa bi xam na si dara, paa bi moo suñu kilifa. Mais lépp lu ñuy def si kër gi moom mi nañuy dem waxtaanal bu pare. Suñu joxee ndigal ñu dem def loolu. Moom bu ñu joxee ndigal si moom wallaahi dañuy sori. Te fuñ bëgg àgg dañ fay àgg. Billaahi wallaahi. Mbëri combat bi mujj nii bi mooy troisième combat bi ñoom yeneen ñaari mbëri dañoo daw. Kii moo si takk firam ñëw jël. Billaahi wallaahi, kii moo si takk firam ñëw jël te dañ ko daan. Am na ñett lañu, ñaar ñoo njëkk a ñëw, ñaar njëkk a ñëw dañoo daw làmba ji. Dañoo ñëw ba face à face gis ko daw daw làmba ji. Kii mooy troisième fois mu ñëw daa takk firam ñëw ñu daan ko. Yàggul sax. Làmbam du yàgg wallaahi. Li ko wax sànq rek, bonne volonté yi. Làmb ji passé noonu lañ sonnee wallaahi. Dañuy day taw ñuy xuus si taw bi di wër dëkk bi, gars yi nañu corsilee xaalis. Dañuy dem si bonne volonté yi, man ak Kara ak sama gars yi ñooy ànd. Di dugg si gars yi pour ñu jéem a corsiler mbër mi.
Duñ ko jàppale te ñun soxlawuñ dara, ñun nañu jëndal bii lu leen ñu ay kaara ñu dem stade. Leneen li fay am moo koy def moom mbër. Te duñ fa yàgg incha Allah. Bu ñu demee si làmb dañuy discipline nañuy wane, yar ak teggin, supporter suñu mbër mu daan ñu ñibbisi. Nañu jàppale bu baax a baax si mbër yi. Wallaahi, surtout Ronaldinho ak Boy Naar Fall, nañu jàppale bu baax ak Duubal.
Loolu la day am solo.
Waaw, fi ñu bëgg àgg ñu àgg fa incha Allah.
Jaajëf, neex a faral la ñu wax de. Pulo yaa ngi si ginnaaw de, daa mel na ngaa sori de, daa sori de. Génn sil nii waay, ma xool kuy ñëwee waat micro bi, ma xool kenn rek ma daal di tëj saa ñëwal. Mooy loolu, nee naa leen neex a faral dimanche ngeen wax de, waaye nee naa la xamal leen xaw ma bonne volonté yi si réew mi, si dëkk bi Tëngéej, am ngeen problème sérieux de, bu yeboo ngeen xam ko. Bu dee da ngeen a bëgg public am na ko, bu dee mën a bëre am na ko, bu dee fulla jeeg fayda ji am na ko, bu dee ambiance bi tamit ngeen wër am na ko. Ñun ñu koy topp si li nga xam ne mooy àll bi, diggante Sangaako, Dagga Jaw di Mbulum, Mbul Jàmme, ah Sokone ba Toubacouta, ñun xam nañ ci dara. Te déwén li si kanam mooy dàq bu wàccee Ndakaaru, gars yi xam ni champion wàcc na. Jàmbaar, jaare naa la.
Delloo ziar wër.
Tur bi ak yow yaa si kan si gars yi?
Man maa ngi tudd Kalidou Souare.
Kalidou Souare.
Waaw.
Kalidou, maa ngi si nuyuwaale Pala Sanu Souare, sama jëkkër ji. Ah, ziare naa la bu baax a baax a baax. Kalidou, loo may wax si champion bi?
Bon, kii moom vraiment champion bu mag la déjà. Waaw, ñu ngi ñuy kontaan si moom lu bëree bëri. Daanaka du ñu xamante yàggul, mais vraiment ku baax la, ku am jom la, bëgg na lu muy def, xam na lu muy def. Vraiment waa koñ bi ñëpp a kontaan ci moom. Waaw, léegi nag buñ ko xamee yàggul, mais vraiment li ma bëgg a dolli ci moom rek, comme li gars yi wax rek, combat day am, vraiment ñu am problème dem stade, am problème yu bëree bëri, mais dañ koy gérer daal. Waa koñ bi ñëpp ku nekk mu ngi def lu mu mën quoi. Dañoo kontaan ci moom trop vraiment. Buñ ko dimbalee, xam naa ne moom ci kanam rek vraiment Yàlla na ko Yàlla may ay victoire yu bëri bëri, maa ngi ci topp quoi.
Loolu am na solo ba tey rek. Ah, damaa amaat beneen gan daamel de. Mooy Baye Fall bu mag bi. Dubal doonal caméraman tuuti waay. Waaw, defal noonu ma xool mu ngi mool. Waaw kay, déedéet, Baye Fall bu mag bi mooy jëwriñ. Ah, Rijal, ziare naa.
Ñu jëli siyaar lu bëri.
Baa yaa ngi am jàmm?
Sant nañ bu baax a baax.
Rijal, tur bi ak Rijal moom mooy kan si jàmbaar jële rek?
Kooku bu ma la koy wax dama ciy sori de.
Danga si sori de.
Lu bëree bëri yaaram.
Lu bëree bëri.
Bilaay.
Musal ma tuuti rek.
Ah, jàmbaar ji. Jàmbaar ji saa yi dañ koy ñaanal rek. Yàlla yokk ko wér, may ko kàttan, may ko ay victoire yu bëree bëri ci kanamam. Waaw, bu ko defee ñun ñu ànd ak moom rek, nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla moom am na yar, am nay teggin, bëgg nay magam, respecté na ay dëkkandoom. Kon kooku mënuñu def ci moom leen lul jàpp ci moom. Ndax bu neexee ñun ak moom la, bu naqaree ñun ak moom la, bañuñ ci dara daal, waaw.
Bu neexee moo yéen la, bu naqaree yéen ak moom la. Mais tey jii nii ngeen gis ko mu nekk xale, doon jeune, di def lu bare bari ci làmb. Tey mu ñëw fi nga xam mooy Tëngéej, nekk ak yéen. Taxawaay bi, combat la fi am dimanche passé, ndax gars yi génn nañ jàpp see ñoom seen comme que yaay Rijal bu mag bi.
Waaw, gars yi génn nañ de. Gars yi génn nañ, mais xanaa di leen gën a ñaaxaat rek ñuy gën a génn.
Ñu gën a génn.
Ndax affaire bi des fois peuple bi ci lay bokk quoi. Pour nit ñi gën la xam, il fallait que nga am peuple boo xamante ni maanaam ñooy jàpp, ñooy topp sa ginnaaw. Ndax mbër bu ñu nee dooley mbër rek, supporters yi la. Comme supporters yi la topp, moom aussi mu ngi liggéey ci loolu moom ci wàllu boppam, ndax yaram rek mën na ko may. Ñun bu ñuy sonn ci moom, yaram moo tax. Séntuñu ci moom am-am, séntuñu ci moom def-def, ndax teraanga ko Yàlla bind ci saw jë rek di nga ko am, waaw.
Dëgg, loolu am na solo.
Kon ñoog moom la rek.
Yéen ak moom la rek.
Waaw.
Kon Baye Fall bi wax na lépp daanaka, mais yaay Fall yi toggu añ bi nag dubal. Ana yaay Fall yi togg añ bi? Man damaa ñëw si kër gi tey nag, sama plat préféré laa fekk. Barki rasulillah, du ma loolu ko wax. Laay maa ngi ñoom boo taatu bool ba. Borom waañ bi daa daw nag de, xaaral ma jël sama yaay kon. Gars yi, xam naa ne fii lañ koy tënkee rek, daal di koy tëj ba beneen yoon. Naan leen lu neex du doy, dañ koy dog ba beneen yoon. Waaye balaa ñu koy dog ba beneen yoon, dañuy jàkkaarloo ak Saltige Koli Baaxum, saltige Duubal lañ dajeel. Nee naa ko fal ni saltige yi nag ay jeune lañ, ay kii, ay jantal mara, ay jantal boy, ay Matar Diop mu Serigne Saliou, ay Salma Korwali Diouf, ah, ay kii, ay Karamba Aningo Karamba borom Mbuur. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Saltige bi, maa ngi lay ziare.
Soxna si, ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Baa ngi am jàmm?
Ñuy sant Yàlla bu wér kay.
Saltige da daan yor ay jaaj di yëngal de, mais saltige léegi ay pere boy lañ quoi.
Non, kii xam nga rek saltige Baye Fall la quoi.
Saltige Baye Fall. Ah, tey jii boo ñu doon wax ci sa champion bi, loo ñuy wax?
Suñu champion bi, ñun ñu leen di wax ne ndaanaan la ñu am. Champion la. Vraiment mën na tamit li muy def. Am na yar, am na teggin. Jox na ñëpp respect. Ku nekk cër bi nga yellool daal la koy jox ba mu doy. Tey nag moom suñu champion, vraiment ñu koy ñaanal daal wërgu yaram, gudd fan. Fi mu teg bëtam suñu borom yeggal ko fa. Fii ñuy dégg champion yi ay roi des arènes, ñu toog ba mu toog ci siège ba di ñu ci bégal, di bégal fans club bi yëpp ak mboolem ku koy tiitaroo daal. Waaw, di ko ne nag moom yoonu ndaw du gaaw, jarul yàkkamti. Fi mu ne nii moom lu jot rek day yomb, te fi mu teg tànkam bu ko teggiwul, incha allahu rabi li mu bëgg dina ko am, parce que respecté na entraînement yi, bëgg na li muy def. Te nit ki moom yaakaar naa ne li nga bëgg da nga koy respecté, te gis nañ ne moom Double respecté na ko trop. Tey ji man li ma koy ñaaxaat rek mooy mu gën a jàpp rek nitu démbam yi ak ñi nga xam ne ni ñoo koy topp ci ginnaawam. Saa suy dem rek nay gestu di fàttaliku ñooñu, dina ko yokk jom, dina xam tamit vraiment fu mu toll ci xolu nit ñi, ndax champion la, su jógee ñëppay jóg. Man de à chaque fois moom bu ñuy dem duma koy xalaat de, mais mbooloo mi topp ci ginnaawam rek moom lay xalaat. Damay dem ba ne ci sama xol amaana moom li mu bëgg nii sax man maa ko gën a bëgg, ndax fii nii boo xoolee mun nañ ne dëkkul fi, mais bi mu fi ñëwee munoo leen xàmmee ak ñi fi dëkk. Ñun ñi nga xam ne nii presque ñoo dëkk ak moom, ñi mu nekkal fii sax ñoo ñu ko gën a bëgg. Kon moo tax à chaque fois moom champion bi dama koy ne entraînement yi respecté ko rek, xamal li nga bëgg, xamal tamit ñi topp sa ginnaaw. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko, aar ko, bañ ko booleeg lenn luy nuroog yàq. Di ko waxaat tamit ne lépp loo xam ne suñ la ca gisee ñàkkal la fayda wala ñu tuutal la, na kay sori, parce que fii bu ñu lay topp na nga mel moo tax ñu lay topp. Tey jii tamit boo demee ba tegu ci beneen yoon, ah ñun de jikkoy Baay Faal la ñor, dinañ toog wax la ko. Bu loolu wéyee ñun ñu xooli leneen, te xam ne kii kat moom ci lim jublu nii bëggatul ko. Ma koy waxaat ne ko Double amuñu kenn, yow lañu am. Tund bii amuñu kenn, yow lañu am. Colobane Guy Marius Rufisque bii tamit gëm nañ ne yow champion nga, te am na foo leen mën a yóbbu ëllëg. Kon à chaque fois del bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Man de boo doon entraîner 5 fois par jour bi, su ma amoon lu ma gënal nga def ko 10, ndax man maa xam ki nga doon tamit. Premier combat am fii laa taxaw jël parole ne leen amaana yéen kii yéen a ko xamul, mais ñun ñu dëkk moom xam nañu ko. Te bu soobee Yàlla lu Yàlla may woon tànk dañu ci mbégte ngeen di dëkk ba keroog ngeen koy dégg roi des arènes. Yàlla nag moom mën na lu ne, ñu ngi koy ñaanal daal carrière bu mucc ayib, carrière bu mucc ayib ñu ngi ko koy ñaanal. Fépp fu champion di taxaw rek ñu ngi ñaan Yàlla mu taxaw fa. Ñun loolu la ñu am suñu.
Jërëjëf, kontaane naa leen, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax après dañuy jël ay photo, ay image foofu. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Laal yoon la woon moo fi jaaroon, daal di jay jay jóge ba Mbuur rek, daal di jay jay fañax fañax yi ba fi nga xam mooy Tëngéej, ñëw seet si le grand champion Double. Ah, daal di kan la noonu, kan la sangi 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 sangi. Toogal ni ma xool Baye Fall kii ah, bul dar kanam gi nag ma xool. Ah waaw, dama kon ba tey rek maa ngi toog. Ah, Double kii salanda. Ah, aw Double baa ngi nii de. Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Champion bi salanda?
Sama xarit la.
Sa xarit la moom, mu ne yow yaay aawo sigil.
Sama xarit la.
Sa xarit la. Loo koy ñaanal ak loo koy wax?
Maa Maa ngi koy ñaanal daal lu mu bëgg ci combat bi, yal na ko Yàlla defaral.
Yaa ngi sëgg de, tee ngaa siggi. Hee, sangi sangi egsi na waay, ay waay waay, sangi sangi tey rek la fii di toj na. Kaay nii, kaay nii waay, ñëwal nii.